Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Mais kii moom, kii waa ji ku baax la, xaw ma ko xam woo ko ne ko naan yow baax nga ah, ndax ku baax la. Xam nga nit ñi des fois dañuy jàppale nit te du la gis ah.
Maay sama manager si njaay mi.
Ndeysaan.
Mais Pawlish, mais Liss, Mais Liss, lii lan la?
Ah. Sama client bi jënd kii moo ma choqué, billaay wallaay.
Mais Liss, looy jaay léegi?
Non, damaa kontaan, maa ngi nii en direct nii, mais bu defuma kii sa voix génn, mais li ma defal nii tey dafa rëy ci man, barki alxuraanu karim, yal na la Yàlla fay. Waaw sérieux, allo allo, ma ne maa ngi nii en direct nii, mais sa voix génn parce que bëgguma génn sa voix, xaw ma noo tudd moo tax. Waaw, merci. Waaw, mais li nga def nii ah, yal na la Yàlla fay. Da nga lii mooy àddina, nit lii la, nit da ngay jàppale nit ci li muy liggéey. Ku mënta ñaan day mën a jaay. Foo dëkk ci 26? Foo dëkk ci 26? Waaw.
Liss, jëloo.
En face Wini, en face Wini. Waaw, man dinaa ko jox livreur bi ah, mu wala dégg nga. Ok, léegi mu pare, dégg nga. Ke lii day donc day nekk ñaata mburu? Huit mburu lay doon, dégg nga.
Pawlish, exemple la ndeysaan.
Waaw, non, day ànd ak mburu, day ànd ak mburu. Ay kol aw ma kol, ma lii la am ay kii, ay zoo.
Ay boos, ay boos.
Ay boos, ay agneau, waaw, parce que xar mu ndaw laa jënd, xam nga xar yu ndaw yi duy am ay kii faar. Waaw, su ma la defalee sa xol dina sedd ba nga mayonnaise du coow mayonnaise, xaaral ma def la kon mburu, mbaa ma def ko ci ay kilo mburu, kilo mburu moo gën a am ba ma def ko 2 kilo, 4 kilo mburu. Ñoo jënd kay, lii daa ànd ak mburu bi may jaay, daa ànd ak mburu, du saafi dëgg, non, du saafi dëgg, yooyu saafi nooyi la, da nga koy lekk ak mburu ak soble bu ñorul, sa xol bi sedd. Ok, mais kii moom ku baax la, ndeysaan, nit a ngi nii.
Mais Liss, la laa la fekk ngay def nii? Looy def nii, Liss?
Jaay Jaay rek laay def.
Looy jaay?
Suuf ma jaay, yàpp la laay jaay.
Mais kañ nga commencé lii, Pawlish?
Ah.
Kañ nga commencé lii?
Démb laa commencé. Xam nga nit.
Waaw.
Soo bañee ku la yab.
Waaw.
Bañ ku la yërëm.
Waaw.
Da ngay liggéey pour en cas suba. Jamono toll na foo xam ne ci àddina du dafa metti ci man de, wala damaa sonn, waaye damaa mënut a ñaan lii nit ñi mën laa mënut.
Dëgg la.
Yore sinab naan yow la diw yore bongo, man mënuma loolu. Ku nekk li nga mën te mën naa ko gën a def parce que maa la gën a neex, maa la gën a xam ci dëkk, maa la gën a bëri ay nit. Mais nit da ngay jombale loolu sa bopp. Ku nekk ci Yàlla lim la vidé, Yàlla fi na ma vidé ci yàpp, bàyyi ma xam yàpp te man su ma jaay yàpp sax damaa wàcc, parce que man liggéey naa marbat se boobu marbat tudd Seras, mi ngi tudd marbat. Ma liggéey marbat 5 at, liggéey naa ko marbat. Man xar su ma ko gis, su ma gisee day daw parce que ni ma koy reyee la.
Loo doon liggéey foofu?
Fees rey ak des fois ma sàcc yàpp jàmm dina Yàlla suturaal na ma ba yàpp wuyu si na ma, moo tax may jaay sandwich.
Kon da ngaa delluwaat ci sandaay.
Damaa delluwaat cosaan. Xam nga nit ki tamit boo ne nit ki àddina tey toll foo xam ne il faut que waajal sa bopp bala ñu laa waajal.
Mais Liss, dëgg dëgg da ngay jaay ay affaires yi.
Damay jaay, képp ku yor wàllu diwlin rek ñëwul ja nekk sama sponsor. Dama wax ci di diwu kenn, diwlin lay nekk diwlin. Ku bëgg a tàkk rek ñëwul fii parce que man ñëpp may seetaan.
Non, Liss a ngi ruusi de.
Waxi dof jeex na.
Mais Liss, assuré Sénégalais ne yow li ngay def nii dëgg la si yow.
Barke Seydina Muhammad, ñi ñu nekkal xamuñu waxi dof, liggéey lañ xam. Dëkk bi fa mu jëm nii, boo liggéey da ngay perte. Te li français naan les temps passés, temps bi day jeex de, ne ku ne waayal sa bopp. Les temps passés, français wax loolu, les temps passés, français wax loolu de.
Te man li may jaay xam nga mu neex, xar mu vert la. Man jaay ma xar mu jaasin.
Xar mu xamul góor.
Damay dem ba Seras laajte ne xar mun tàpp. Xam nga kun tàpp doo xam góor.
Waaw, doo xam.
Xar mun tàpp lañ laay jënd. Nga xam ne foo ko lekkee sa xol day sedd. Moo tax ma tuddee sandwich bi, xam nga nu mu tudd? Neexiree. Boo ko lekkee da ngay reetaan. Moo tax ma tuddee ko sandwich u liche neexiree. Barke Rasulaay. Di ci woo nag samay kilifa. Matar suba teel, ñëw leen ngeen wuyu si ma. Bu leen ma may ngeen ñëw jàppale ma ñëw jënd si. Njagooro, ñëw leen ngeen jënd si. Waale, ñëw leen ngeen jënd si. Papa Youssou, da ngaa nekk ci dëj, mais bu dëj bi jeexee ngeen ñëw jënd si. Birane Ndour, yow moom waxuma laa jënd si yow, des fois nga yebal ay nit pour jënd si. Képp kuy kilifa rek, ñëw leen ngeen jënd si. Bugguma ñaan kenn, loo ma war a may, ñëw leen ngeen jënd ko, ñëw leen ngeen jënd. Waaw.
Ah Liss nag wane nga exemple bu baax si dëkk bi.
Lii du exemple de sama bopp la. Soo pertee man exemple Man ku xool ci man te amoo njëgam da ngay perte rek, mais liggéey da ngay wóor.
xale yi war nañ xool ni.
Fi mu jëm waxi dof jeex na. Sama waxi dof man nit ñi ngi may commencé miin nan kii doful, léegi waxi nit lay wax. Ma ne xaaral ma jaay sandwich. Ku la may ci 1000 francs, juróom la lay may léegi.
Waaw.
Ku la may 100 000, 100 la lay may. Mu demee ba kilifa yi di làqatu, nga xam ne dëkk bi toj na.
Doy na waar.
Dem seen téléphone n'est pas dérangé. Ah, di jàll benn message. Ah, dafa am sama benn xarit bu papam génn àddina.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla xaare àjjana, suuf oyof ci kawam. Mais mag bu nekkee ci sukuraat wala muy naax, nañ ko bàyyi xel ay waxam buñ ko jàpp. Parce que papam dafa gaañu, coow lu am, coow lu rëy moo am Pikine. Ousmane, maa ngi jégalu. Papam dafa gaañu, ne nañ ko suul armeeru Serasa, te jullit la. Ci naax la ko waxee, armeeru Serasa.
Papaam jullit moo wax la.
Waaw, Ousmane Diop, papa moo gaañu, Pikine la dëkk.
Da ngay mbalak wala?
Billahi.
Moom papam jullit.
Waaw, parce que non, da naax, da doon naax, da doon naax, ndeysaan, dafa naax. Coow lu rëy moo am Pikine, coow lu rëy. Ci laa falaa jigéen moo tax ma tardé nii di jàll message bu mag yi nekk tey ci seeni délire wala seeni sukura wala bu kenn xamul seen bis sukuraat, parce que kenn xamu ko. Ah, bu nekkee seen Paa bi mooy nañ ko suul armée Serasa.
Paa moo nañ ko. Paa bi gaañu.
Ba gaañu ne ndeysaan. Léegi nag coow loolu moo am ci diggante.
Waaye est-ce que xam na lu tax wax lool? Lu mu waxee nañ ko defal lool.
Waaw, déedéet, xam naax la, da doon naax. Moo tax mag bu naaxatee buy waxatee rek dee wax nee na wax buy naax ne bàyyi nañ ko. Mag buy naax teel leen a teel làmmiñam. Bu naax gisoo kii gaañu ne dañ ko suul armée Serasa, nga xam ni ah.
Liss yaa ngi waaj a dugal pomme de terre bi de.
Ngeen koy dugal, ngeen dama koy léemu.
Waaw.
Dem na ci xorom.
Laa ilaha, yàgg na ci àddina. Loo xamul rek xamoo ko.
Pour xaalis jafe na, xaalis bu lew moo jafe.
Xaalis bu lew a jafe.
Ah.
Xaalis bu lew a jafe.
Commencé na, commencé na.
Te nit ñi nag may commencé naan waxi dof moo commencé jeex, ñëpp nañ damaa muus.
Commencé na.
Xool sa lii waxu dof gën ko yomb.
Ndax waxi dof a gën a yomb ci am, damaa ngi làq lu fi ne maa ngi koy làq.
Liss, da nga waxoon doo commencé,
Doo continuer quoi.
May jaraaf, ana gaay?
Ñu ngi ñëw. Yaa ngi ñëw. Tey dañoo waxoon tey doo amaat premier jour bi rek ngay def te loolu ñu wax dañoo dootul amaat. Ñëw nga confirmé nga ko tey tamit.
Pawlish, li ngay def ni lan la?
Day léemu, day léemu, day léemu awee.
Jeex ko.
Pawlish, diwlin li muy def nii nu mu tudd?
Lii mooy diwlin gu sens. Sama premier client ngi nii, client indiscutable.
Kan la?
Sama client indiscutable ngi nii, mi ngi nii.
Kan, sëñ Mor?
Sëñ Mor moo ma yaatal ba ma def fii, mais sama client indiscutable moom lekk bi Pape Mor moom lekk rek ko fi indi, moom jàpp ñàmm.
Pape Mor. Ah, dëgg la de.
Aziz Thiam sama kilifa la, bokk na ci kii bi. Aziz Thiam bokk na ci kii bi, ci liggéey bi.
Waaw, moom yàgg naa ko fekk sa kër moom.
Xelam la, xelu sëñ Mor. Waali ci football la commencé dem ba way su ma commencé jaay yàpp wàcc naa.
Soo commencé waxi dof mujjee jaay yàpp.
Waaw.
Wala yàpp bi day ànd ak frige ak yooyu yëpp.
Aziz Ndiaye nii la commencé. Ma ngeen Aziz Ndiaye tamit garaaw na de.
Ah, lu ci nekk? Lu nekk si ngeen si jaay bi? Coow lee bëri.
Mais borom xaalis li muy daw tere borom xaalis. Di jënd ay nag ah.
Am na ko dem prix bi kii woo ko xorom ko.
Ah.
Prix bi wax na ma dem ko xorom ko.
Booy soog a commencé lu bay day raw. War ko wax ci internet bi dama ko war a dee, waaye lii mooy dàq client. Di jàppale nit mais xamoon na ko jàppale. War ngaa taxaw naan xorom ko ci internet bi ñëpp aussi te nga war maa jàppale doo ma ñëw dee.
Sànq nag wax naa la ko, nee naa la est-ce que xorom ko.
Waaw, prix bi dong la war a xorom.
Surgelé bi la ah Pawlish.
Ah yow.
Mais Pawlish, nga ne ngénte lu si nekk, ngénte Aziz Ndiaye.
Man damaa gis borom xaalis di joxe borom ay nag ak gileem, te waruwe seen mbokk.
Ah.
Am na mbokk yoo xam ne ñu ngi xewle, jënduñu leen sax ginaar. Barke Sëñ Bamba, billahi wallahi wa taala. Aziz kat boo ko jëndee da lay fay ah.
Gars yi fay bi la ñuy xaar, moo tax ñu sonn.
Te man ngénte li gis naa ci ñëpp, borom xaalis yëpp laa ci gis.
Waaw, dëgg la de.
Wala jamono bi xaalis mooy nga xaalis. Soo ko amee sëriñ nga, soo ko amee président nga, boo ko amee yaay mag, boo ko amul yaay xale.
Te Pawlish, su ma jaaxal tey, koo gis nit ku siiw ku nekk dafa teel a ñëw fajar fajar fajar. Dañoo xaar bay midi.
Aziz Ndiaye moo xewle. Am na ñoo xam ne seen mbokk yi gaañu nañ tey, demuñ ca dëj ba, ca ngénte lañ jëm, te dëj mooy farata.
Waaw, dëgg la de.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Dëgg la de.
Am na ñoo xam ne seen mbokk yi ñu ngi sukuraat, billahi wallahi, mu jënd ñu ne ordonnance bu 500, jël Aziz Ndiaye nag. Te Aziz Ndiaye boo ko jëlee nag am na nag, nga jëlee ko nag am na nag, nga jëlee ko ginaar am na ginaar.
Dëgg la de.
Mais moo tax ñu naan ndawtal borom xaalis mooy ndawtal borom xaalis. Ñi fa nekkoon ñëpp ay borom alal lañ. Am na ñu ñàkk ñi nag ñoo gën a ñàkk fayda, ñooy teel a ñëw, ñooy teel a baax di wax Aziz papa sëñ Aziz Aïssa sax dañ koy tuddee soxna Aziz, di ko warmaal soxna si ñàkk a métti ci waaju baax.
Pawlish, géwél yi tey yàq nañ xew jàmbur bi de. Di xëccoo xaalis ak yooyu, Pawlish.
Liir ba lañuy jëm, ci liir ba lañ jëm am boobu sax.
Loolu Pawlish di dàqante di xeex ndax xaalis ay 5000 ak 10 000. Pawlish, sa prix bi doore na de.
Ah.
Zoto, da ngay ñëw sponsorisé après.
Lan
Waaw.
Ah.
Gis nga foofu da ngay seppi doo ko defaat.
Non, daa bëgg lépp ñorandoo parce que damaa tardé.
Mais Pawlish, kan moo la dagal pomme de terre bi?
Jàpp dama yore. Boy bul boy bul.
Jox jox jox.
Daa jàpp, mu ñëw, mu ñëw.
Pawlish. Gis yaa ngi lox de.
Mais nag ñëpp suñ toppee topp xool bi dañu waxtaan ak dañoo war a concentré ñu
Wut xaalis bu lew jafe na, Pawlish.
Bu ñu toppee xool bi topp bi la ñuy topp, dañoo war a waxtaan. Man maa def loolu rek.
Balaa ñu koy taal. Moom loo def nii.
Dindi moo ndaw.
Da ngay dool diwlin.
Moo ndaw, dama ndaw firit diw na koy ñor du dox.
Man ngay toggee war nañ ko xoolaat de.
Xamoon ni ba ma xamee ni man.
Liss daal tey moom lañ seet si fii mu tijji benn restaurant bu bees.
Toog laa mën. Toog laa
Pawlish, sa restaurant bi nan la tudd?
Neexiree.
Neexiree. Pawlish, lan ngay jaay? Yàpp kese ngay jaay?
Ma jaay ne lu yàpp la laa jaay ay.
Ak lan?
Ah.
Ak lan?
Mais nag ñu xam ne yàpp xar la de. Am na commande.
Xam nga noo ko tuddee?
Ah.
Chez Liss.
Ma baa tudd neexiree rek.
Pawlish commencé gul am bu jënd 16 000 xaw ma.
Neexee mel ni ku am jabaram tudd ko ay neexee ku jigéen luy loolu.
Ah, ko jënd 16 000 léegi. Parce que yàlla jaraaf laa ko yónnee mu livré ko.
Da ko livré noppi jàpp jàpp.
Ah, bu noppi lu muy def.
Ak naa nii la ko toggee, nii la ko toggee, yoonu nekk ci noo ko toggee. Yaa ngi dégg ak
Donc sama TikTok la ko Waly gisee, Waly woo ko.
Yoonam nekku ci ba dër nga taal tey malgré da ngaa yéex a ñëw, waaye dërul dinaa da ngaa yéex a ñëw tey, da ngaa tardé.
Man damaa ko woo, ma ne police foog nga nekk.
Pawlish.
Ah, mais doo bàyyi kii bi.
Ma defee ci biir ah.
Ah.
Ma defee ci biir waaw, fa la nekk.
Ah.
Da nga beneen kii.
Ah, dagg ko waa, de ko ci biir, de ko ci biir, bàyyi bàyyi bàyyi.
Non,
Fii bàyyi bàyyi. Ah.
Suba Auchan bi nga jënd.
Li caméra la. Ina ma fi wéeb bi. Muy ma xoolal.
Soo paree am na koy livré fële.
Li nga ma tubéy yow.
Mais Liss.
Xool am jaay.
Ah, moo ko jënd 2000 de.
Merci, jërëjëf waay.
Moo doon soqi.
Yal na Yàlla fay. Moo gën taxaw fii di wax rek wax ju bari.
Non, njëkkoon njëkk.
Yal na Yàlla fay.
Foo jëlee euro tey? Mor dina fi euro de yow.
Pawlish, affaire day dañ ciy def mburu, def si mayonnaise, def si lan.
Pawlish.
Ah.
Mor yor na euro de bàkk si yow tamit moom ko jëlee.
Mor de dama wax dara ci àdduna. Mor mi ni ma taxawoo démb, wax naa ko de ak sëñ Ballou, wax naa ko de, damaa jàppale démb de. Te man sama njaay mi ku ma ci jàppale rek dama lay fonk.
Ku la si jàppale wu?
Dama lay bàyyi ak sëñ Ballou. Am jëlaa xoolal dagal ma kayit yi ci cent par cent ah.
Wallaay ñun xam nañ caaxaan ñu kay ñooy caaxaan waaye yow kay caaxaan.
Yaakaaruma de.
Ñun ñi la topp ñooy caaxaan.
Am na koy yóbbu la wala am ah xoolal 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 20 kilos mburu ah.
Yow daa xam na mooy caaxaan aw yoon yu bëri caaxaan noo ciy jaaree. Xaaral ma woo ko ba xam laaj ko.
20 kilos mburu. Oui ma xoolal xoolal doo laaj kii ba xam kii ñëw na ah soble bi waa ji.
Pawlish, dana am ay employé ah.
Lan may jàppale rek.
Da lay jàppale ah.
Naka ndànk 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 rek. Som la.
Gaal gaal.
Non def ça va bien.
Eh.
Liss daal yow si pomme de terre bi nga toll nii ah.
Waaw.
Ah.
Ça va, na def?
Mi ngi ñëw.
Yaa ngi jàmm.
Ndeysaan Pawlish.
Ça va bien. Ana waa yow? Jàmm.
Restaurant
Ça va, na def?
Restaurant neexiree.
Waaw, lu bees? Yaa jàmm baax.
Ah Pawlish.
Naka foofu?
Ah.
Ça va bien.
Na ko tuddee restaurant neexiree.
Waaw.
Ah Pawlish ub na cin bi waaye.
Kan waaw, Aminata ma jaay frite bi. Aminata moo jaay frite bi ah.
Non, non, non.
La ngay jël ci Pawlish.
Yàlla.
Liss nag yaa ngi def lu am solo, xam nga loolu.
Waaw.
Ah, yaa ngi woon xale yi dañoo war a liggéey.
Xaaral xaaral ma ñëw, xaaral.
Pawlish, doo doon jël yàpp. Ah Pawlish.
Waaw.
Yàpp nga doon jël.
Waaw.
Kala Liss.
Non, kii Mor mi ngi indi mburu.
Ko dolliwaat ko.
Yéen ñaar, yéen ñaari 16 000.
Envoyé 16 000 encore.
Waaw.
Kon kii nga ko jox 16 pain nga koy.
16 pain non, nee ma def ko ci ay pain kilo rek quatre, xam nga ah.
Waaw, kii day jënd yërmande.
Kon yow san Pawlish, sandwich benn 2000 lay jar.
Waaw.
Yàpp lan la?
Dem xeex bi ba keroog muy sotti.
Yàpp lan mooy ban wax?
Xar, yàpp nag, yàpp bëy.
Yàpp xar la, xar mu ndaw.
Waaw.
Xar mu vert, xar mu góor.
Leeral. Yàpp yi kay bëri na.
Xar mu xamul ana kii bi.
Góor.
Ana paaka bi.
Xar mu xamul jigéen nga naan.
Xamul jigéen.
Non Pawlish nag daa am seen de ay gants lay sol. Li muy jaay set na.
Fay nga kilo mburu bi fële. Mais ma kaay ji yóbbu waa ji kii yëpp 2000 la kaa léegi mu pare nga yóbbu ko. Voilà. Man sama gant pharmacie laa ko jëlee, pharmacie.
Pawlish, li lan la?
Ay gants. Maa ngi mel ne kuy rewle. Lii nag hygiène ma hygiène mooy lépp. Ah, kii nag aw ma fayam. Gërëmal leen ma ko.
Jël ko rek, jël ko rek, wallaay mu jël.
Kii gërëmal leen ma ko.
Jël ko rek, borom baax la kii si.
Sëñ Mor mi ñaanal naa ko de.
Ah.
Lakk na dëgg rek.
Barki Rasulillah. Sama bàyyi woon.
Dalaa taxaw.
Sama bàyyi woon fii ma nekk ci dëkk bi rek di waxi dof, waaye da nga ne ma xamal ni sunu nguur gi waxi dof jeex na de.
Jub jubal jubante ah.
Ñun jubal jubal de.
Yow daa mel ni woon soog ngay jàppale de.
Ah waaye heure bi mooy heure yooyu commande na ma de 10. Waa jaraaf déedéet, waa kaay xoolal Wa déedéet, kaay Waa kaay kaay kaay, sama njaay mi bëgguma kenn tekki de.
Man na de, man na.
Wóolu si kenn.
Bàyyi ma toog, mun ngaa def nit ki luy reyee sax. Déedéet déedéet, yow toog rek ma toog yow. Def nga lu baax kay, mun nga def luy reyee sax ki nit ki dee ñu ne maa ko rey. Mun ngeen maa miine. Waaye borom kër gi mën naa muñ sëñ bi.
Woo na dégg nga.
Yal na ko Yàlla bàyyi. Waaye sa kër la.
Bu ma woo.
Non, man bugguma nga def ci yow toog rek jàpp sa ñaaw, man sa xarit laa. Xam naa ne yéene nga ma, mais affaire lekk dafa sensible te solo gant.
Ay waay, ñaari
Waaye xool boo ko yëngal doon koy bàyyi noonu.
Alice.
Bismillahi rahmaani rahiim, ma léemu sama loxo ba amul tooke, loxo da nga koy léemu.
Pawlish, da ngaa fonk léemu yow Pawlish.
Wala tey si yàpp bi bëriwul de.
Ah, bari na de, damaa teg bàyyi fële.
Non, boobu dafa
Ah, da ngaa bàyyi foofu.
Waaw, bari na de.
Li bëriwul de.
Bismillahi rahmaani rahiim, bismillahi rahmaani rahiim.
Soxna ñëpp ci
Ah ah, non, dama koy togg bee, dama koy togg bee kon ni ma defoon dem laay def.
Pawlish, yàpp ngay saaf. Kooku dof de ndeke doxatul. Xaalis bu leew jafe na.
Dafa juum, dafa juum.
Dama koy ñaanal rek mu dem benn yoon.
Non, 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 dafa juum.
Non, kii ay esprit ancien esprit la yor.
Non, dafa juum rek, dafa juum.
Ñu def 8 at seeraat.
Waaw.
Ah, yow dañuy gis ci benn esprit mos naa xeex fii wala mos naa xuloo fii.
Non, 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 déedéet, déedéet. Dafa juum, dafa juum. Déggal ko rek, déggal ko rek, maa la ko ñaan, déggal ko rek.
Ah, donc geste bu mu def fii geste nit la. Xanaa mu xool ci yow femme mu fekk si ko ci.
Dafa juum rek. Kanama ji mu ngi fi. Ñu ne ñu ngi jaayee actuellement 8000. 8000, 8000, 8000.
Waaw Pawlish.
8000, 8000 la ñuy jaayee actuellement
Pawlish jaaro ba mu yëgee lii lu mu la wax?
Lu bees tàq la.
Lu muy wax?
Encouragé na.
Tàq la, waaw.
Lu du kontaan.
Mais.
Yàlla da ngay dëkk. Ngeen waajal waxtu yi nag, man nag booy bëggee lekk sama lekk damaa bëgg ngeen julli. Ñu waajal waxtu yi moo tax ma bàyyi lii, waaye julli waajal waxtu yi damay xoolee ma dama julli yi.
Da ngay julli ji nii ah.
Ma yow ana soble bi sa waay, yow ba da ngay jaay yàpp nga bëgg maa tardé. Ana soble bi?
Ah, mooy sobre la.
Booy soble suba tey sënk ba tey booy soble. Maa moom ay concurrence lañ de.
Ay concurrent.
Waaw.
Waaw.
Bokk nañ ay client.
Saa waay, maa ngi jaay fii dibi, kii bëgg a ñëw fii di jaay fii di sandi saa yéen tamit.
Waaw, sànni lay jaay, yow dibi ngay jaay.
Ah ah.
Non, yàpp ngay jaay yow.
La fa xool wooy mu ne gaan.
Allo.
Ça va, ci nekk yaay cool, ah nice, yaay cool, ça va.
Waaw, yéen nga jël ko, mi ngi noonu ci kaw.
Ah Pawlish.
Ah, ana soble?
Saa nee na mënul jaay yàpp ngay jaay sandwich bi.
Man mënu ma di jaay yàpp nag, nga ne sama waay nga ba pare nga ñëw di jaay fii sandi di muy teel a jeexal.
Sànni yow yàpp ngay jaay, man sànni laa jaay.
Man dibi laay jaay.
Man sànni laa jaay.
Ma 8000 laay jaayee kilo.
Ana kii? Man liibar 2000. Man ana yàpp bi? Ah, ana soble? Ana soble bi?
Soble bi, soble bi.
Moto baa ngi ñëw.
Ah,
Moto baa ngi ñëw, moto bi.
waaw, mais kii soble ba de Mariama, ah dama xooli soble benn yoon dama ah ah.
Yaa si ah.
Pawlish dafa équipé wu man loolu Pawlish mbaxane rek la manqué de.
Lii kii nañ xool. Oui, comment?
Ah c'est
Wala bëggul ku la jàppale nag.
Ah ah.
Bëggul ku la jàppale. Wala ngay teel a toog.
Pawlish yi yëngal yàpp bi.
Damaa teg bët de sama morom yi du ma jàppale de. Cheikh Mbacke fi waroon ñëw, waaye moom nee na du liggéey, bàyyi ko foofu. Waroon jàppale di xooli soble, waaye boo ko waxee mu xuloo ak yow. Waaw, ni man du ma def fii, xam nga rek te jamono neexatul de.
Pawlish ñaari cin nga teg de.
Te waale mii ma gis, waale mi ma gis, waale mi njabootam yaa ngi màgg de. Njabootu moom mi ngi màgg, Ndeela ngi màgg, Mohamed a ngi màgg, moom it mi ngi ma jëm mag, soxnaa ngi jëm mag, xale yaay Mohamed ay rakkam ci moom lañ wéeru, ñeneen ak ñeneen ku yebu liggéey de.
Soosu yàpp la ñuy jaay, dañuy jaay yàpp beeg
Kii sëñ Tuubaa, kii sëñ Bamba,
Alaay may.
original yàpp la ñuy jaay.
kii xoole kii ni ma dimbale, Pikine la dëkk.
Jaay lu naqari,
Waaw.
Barke sëñ Bamba.
duñu jaay lu setul.
Waaw.
Waaw waaw.
Hygiène la ñuy jaay ak loo xam ni da ngay gaaw a digérer.
Aha. Eh waay.
Pawlish Mbaye bu lay jaay day propre,
Maa ngi doon
Ndeysaan.
set wicc.
Nday xoolal Pikine la dëkk, waa Pikine soxoruñu.
Jaayam grand.
Nee na ma
Alma sama blouson man naaje rek.
waaw,
nee na
Naaje damaa naaje rek.
nga dëgg
ah alaaj da ngay war teel a ñëw nag.
Maa ngi jégalu de grand bi.
Da ngay teel a ñëw rek, da ngay teel a ñëw alaaj, da ngay teel a ñëw nag.
Jégalu de.
Lii leen dese ci àddina jaay.
Jégalu de.
Jégalu de.
Teel a ñëw rek.
Al naa def. Yaa si jàmm.
Li tax mu ñëw xam du ma gis mukk ngay jaay ci àddina yow. Foo mën a tournage laa jógee, mais damay ñëw pour jàppale, pour dooleel la, parce que Pikine nga dëkk. Xoolal, xool li muy jaayee jasneer.
Alaaji Mbaye da ngaa naaja.
Xoolal frite bi bala moo xam. Alaaji, xoolal frite bi bala moo xam, xoolal frite bi. Ceeb bi ko xawul.
Alaaji Mbaye da ngaa naaja.
Am nga 10 commandes yu jëm fii Sacré Cœur.
Sacré-Cœur ah.
Waaw, ñoom woo nañ ma.
Ok.
Waaw.
Maa ngi ñëw.
Woo jaraaf cag-cag bi. Jaraaf, jaraaf.
Soble bi. Grande bàyyam jàmm rek. Day sant Yàlla.
Togg bi ngéwél la di.
Waaw, nañu ñëpp ñaanal, ah, nañu ñëpp ñaanal, parce que wax dëgg Yàlla nit amul lu dul liggéey, te ñun lii la ñu am. Pawlish Mbaye def initiative bu baax, jël ñëpp ñuy doom Pikine boole leen ci. Comme que nag ñun waa Pikine yàgg nañu def ay restaurant ñu koy téye. Ñu wut suñu bool ak suñuy ci ak suñu firnde, ñëw seet suñu xarit sëñ Mor Thiam, mu yaatal ñu. Sëñ Mor Thiam borom Mbacke Bawol multi service, moom moo ne sama place, ndax man lépp lu ma am Pikine laa dooree. Pikine laa dooree, fa laa mën a loué benn pantere ba mën faa jóge loué néeg bu am salle de bain, ba mën a jël appartement, ba mën a teral samay waajur. Lépp Pikine la ma fekk. Comprendre kon man du ma seetaan benn doom Pikine di sëngeem. Sëñ Mor Thiam, mention spéciale, ñu ngi lay gërëm ci loolu. Pawlish Mbaye vraiment am initiative bu baax. Lii nag yemul fii, dañ ko bëgg a def ci arrêt yëpp. Waaw, parce que semence bi day bëgg a ëpp, kenn mënatul comprendre li xew ci dëkk bi. Yaa ngi dégg, dañoo sonn ci semence. Léegi comme que trouvé nañ ni ñun boo amee fourneau, am këriñ, am liibaru yàpp, da ngay liggéey. Commencé nañ, on est commencé. Ku ñu ci fekk baax na, mais buñ sañoon ñëpp fekk ñu ci ñu liggéey. Place bi mu ngi nekk case des tout petits, mbedd moom boo fa duggee ci tali bi sa droite, Mbacke Bawol multi service dafa nekk. Mbacke Bawol multi service, Serigne Mor Thiam.
Dama nekk dibiteri bi rek.
Ñu ngi toog mu dend ak dibiteri boo xamante ne nii waa Pikine ko moom. Ki moom dibiteri bi di maa aas, kooku di jeune bu nekk Pikine, yàgg nekk jàmbaar. Bi muy dugal nag Seras Saloum nag 19 ans la am. Kon liggéey yàgg na ci banlieue bi. Pawlish.
Waaw.
Kii soble bi baax na, soble bi bees la, mooy bëri ndox, soble Saloum la.
Soble bay la.
Waaw, soble bay la.
Ci alaaji. Xoolal frite bi dama xam bul jël frite bi, jëlal.
Bu paree am.
Dañoo xool tey. Lii mayonnaise tànk la, du loxo. Lii mayonnaise tànk la. Ñi mayonnaise loxo lañu def, ñi mayonnaise kii, mais lii mayonnaise tànk, mayonnaise tànk la, tànk droite. Mag alaaj ñoo boole su tànk def ko galgal, du def ko mayonnaise.
Dama pare pour liggéey de.
Ba pare pour kaf, ba pare ñu bul kaf de.
Kafatuñ de.
Kaf jeex na alaaj. Te waxi dof jeex na.
Waaw, boo xoolee Pawlish ni muy mayonnaise nii.
Kii sëñ Tuubaa nga xam ne.
Nga xam ni jël na décision mayonnaise.
Dinaa de.
Pawlish looy jaay fii?
Ah.
Sandwich la ñuy jaay.
Yéen boo leen bëggee seen brigade pour jàpp la ñu war de, dañoo foogoon damay jaay lu bon. Jàpp laa jaay, am na droit.
Ah, garaaw garaaw, policier nga.
Ay
Ça va, na nga def? Nuyu ma la normal sax. Maa ngi jégalu de.
Dañoo foog ne dañuy jaay lu bon, lu baax la ñuy jaay.
Ni ma la war a nuyoo, nuyoo ma la noonu.
Nañu leeral yàpp bi ñuy jaay, yàpp xar la ñuy jaay, xar mu ndaw, xar mu xamul góor, xar mu xamul jigéen, xar mu ndaw la ñuy jaay.
Xaaral ma sumee ko, xaaral ma sumee sol sama tenue.
Da ngaa jël bopp yóbbu ko rek. Loolu.
De lii rek ngénte la li ma yor nii. Aziz Ndiaye am na lu muy am ba pare. Aziz de, ah kon li nga nekk police moo tax woo la de, mais Aziz borom xaalis la woo de pour ndaw tali. Ci Aziz Ndiaye te borom xaalis ñooy ndawtal Aziz ba ay millions, loolu ma jaaxal.
Waaw.
Loolu kay mooy xanaa dala koy fayal rek.
Fi mu ne gendarmerie Foire.
Te leneen bu ñàkkoon xool ñu ñàkk ñi seen génte yi.
Mooy buum yoo xam ne sol ay tenue.
Seen génte yi.
Day entraîné.
Ah.
Mu naay naay ça va. Daa am na link de.
Ni mu dooree ci li mu dooree ci toog góor.
Toog góor.
Ba pare dafa ñu doon am hygiène. Xoolal diiru gi xel.
Aye. Fii da ngay sangu doo ko liggéey.
Say pokotar amee karaw dama lay dàq.
Doo liggéey.
Boo jaafee Dama lay dàq.
Doo liggéey.
Say pokotaan am tuuti xet wala nga wax ak man parce que test bi loolu la. Dama naa la waxal ubbil sa yaram. Bu ubbee ma gis ci amul benn odeur. Dama naa la fata.
Nga liggéey.
Bu hygiène moom dama naa la kii xam lu ko may lii. Hygiène na ko may lii.
Dama demandé ma sonn Pawlish dama kaay defal ma at examen ma at me.
An me la de. An me mi ngi diw may ne.
Pawlish wuy boy bi nee ndax day maye.
Ah.
Boy bi ndax da ngay maye. Lise. Alaaji Bay.
Waaw ñu lu garaaw.
Dogo dogo. Boy bi nee ndax da ngeen di maye.
Ah.
Boy bi nee ndax da ngeen di maye.
Yooyu amuñu problème. Ku fi ñëw xiif daal, ku fi ñëw xiif daal di nga lekk di nga naan. Waaye gàcce ngalaama sëñ Mor Thiam mi ñu aal place.
Alba ginnaaw yàlla lii moom la de. Teguñu bët benn yoon.
Am na sponsor bu mag Pawlish neen dinañ ñu jàppale.
Ah.
Woo naa leen téléphone léegi. Waa Smart Repère.
Waa Smart Repère.
Waaw.
Xanaa ñoom ñooy repère li ñu togg.
Waaw, ñoom ñooy repéré.
Li ñu togg.
Li ñu togg lépp. Ba pare nee na dinañu may caméra.
Ah.
Waaw, ñoom électronique la ñuy jaay.
Kon alaaji man kon jaratu ñu ni vidéo léegi.
Déedéet, nee dinañu may ay caméra, dinañ maram Fall ak monsieur Fall.
Waaw.
Dinañu may caméra ak ay électronique ak lépp luñ bëgg.
Kon jàppal ni Kon place bi kan koy tuddee expert.
ñoom ñu ngi fii route des Almadies. Smart Repère la nga tuddee.
Waaw, barki sëñ Mama.
Kenn du ñoom.
Ah, Smart kay du morom kuy repère kay li may togg.
Wala yi ma mayonnaise moo nekkee gauche dégg nga.
Waaw.
Yi ma mayonnaise ul droite.
Oh, kii dafa gore xamul lu ñaaw. Eh kii sëñ Mor, dama indi pain yi, dama indi pain yi, pain yi jeex na fi. Indi waat na yeneen, indi waat na yeneen pain. Yi dama njëkk a fay taxul nga njëkk a lekk da ngay xool. Waaw, xaar xaar, indi waat na pain, indi waat na pain. Gaal gaal, y a pas de temps waay, sérieusement. Xaaral.
Demandé tuñu kenn, dañuy liggéey.
Ku la ñaan ñu bu la ñaanee ñu bu subaa ñu waxee ko.
Barke sëñ Bamba. Oh, loolu triste na de.
Waaw.
Loolu xam nga dugal ci benn woy Bamba Maal waay.
Waaw.
Allah wadde ko handano.
Ndeysaan.
Ko to mbaɗa ko handano.
Ndeysaan.
Jeri yor jere jere ah.
Ndeysaan.
Aha.
Baba Malo.
Aha. Yo.
Ah.
Dolli yàpp.
Ndeysaan. Alaaji way wi da xam ko may jox.
Ah.
Xam nga kilo tegal Tyson.
Waaw bara Seck.
Ak Ndongo Mbaye.
Barke sëñ Bamba.
Loolu alaaji
ñoom la ndongoloo ne wuy jërë jërë sama mbaakan tëggal.
Barke Serigne Touba Mbacké. Jërë jërë yëngal réew mi.
Jërë tëggal. Jërë jërë yëngal réew mi.
Siré Saloum.
Day ma dem ba Kaolack.
Jërë jërë yëngal réew mi.
Waa Sococim.
Jërë jërë yëngal réew mi.
Kaa leen jënd sandi sandi sandi.
Ah ñun Ñun soo gisee mënuñoo xew yi dañoo xam lépp.
Pawlish naat ñun naataange lañ dëkk.
Ñun bu ñu demee xew dañuy génn yàgg yi ñëw.
Waaw.
Wala ñoo xew yi dëkk bi gém bi dinañ ko téye ba doyal bàyyi.
Barke sëñ Bamba.
Lii may def nii nga foog di da ngaa dof yow. Ñun xamulee ñu sax bala ngeen ñoo xam fi su penc yàlla woo ñu ne hey maa la nga ko lii la la.
Ko baal ñu.
Baal ñu yàlla. Bala ngeen maa xam dëkk bi su penc yàlla taxaw ñëpp taxaw. Mu woo ma Abdoulahi ma ne ko yaa mu ne maa rabbuka ba tari ko ulan on rabbi naas malik naas ilaahi naas min sharri waswaasi xannaas ëllëgi loo socu fi doon naas mi ne jëlee wan naas.
Barke Sëriñ Bamba loolu foo ko tar ñu bàyyi la ko.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Waaye tàcc leen loolu waaye.
Mu ne ma répète.
Loolu.
Mu ne ma répète ma ne ko rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan azaban naar.
wa qina Rabbana la tuzigh qulubana
qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka
Allah wadde ko andade ko to mbaɗa ko handano.
Ay
loolu Jëri jëri.
alaaji jarul jooy. Alaaji léppay ñëw.
Aha.
Yoonu bànneex boo gis.
Aywa sandi sandi sandi.
Alaaji li nga way nii damay fàttaliku ñu ñaanal nit ñi nekk ci bàmmeel suuf oyof seen kaw.
Yàlla yàlla xaar àjjana.
Way bi dafa am lu may joxe way boo xam ne sama benn xarit ndeysaan lii ko rey ndaw la ñu soog a dem.
Ndaw la bu dem.
Ndeysaan.
Ndewe na ndaw fu ñu jëm. Ndax ku ne ci ñun.
Ndeysaan.
Am na lu mu doonoon ci yow. Nan na leen ko ñaan. Melo la gaañu sànq rek.
Léegi nag boo nekkee ku ñàkk nag bu lay déclaré sa gaañ, boo nekkee ku ñàkk bu lay déclaré sa gaañ, ku ñàkk mu gaañ gaañu, ku ñàkk gën a métti ci àdduna bu lay ko déclaré.
Nu la koy déclaré?
Alors Ousmane Diop, Rokoy Diop dee na fii léegi nii, gaañu na kay la gaañu ne lu ko rey taaba ko rey, jeex na.
Allah wadde ko xandaano.
Bu dee ko am nag danaa la allo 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 Alaaji Youssou gaañu na de, xobi lay kenn xamul ko de, gaañu na nii rek.
Wuy yaay.
Ay waay waay, ku ñàkk allo Ousmane Diop, Ousmane Diop Rokoy Ousmane dee na, yow ñu la rek. Moo tax Alaaji àdduna bi boo ñàkkee ba dee.
Wuy sama day.
Ñàkk ba dee gën a métti ci àdduna.
Non, yàlla ci yàlla musal.
Non, moo tax way bii xamoo ko sax.
Koto mbada ko xandaano.
Ndaw la tey soog a def.
Ah, xaral mburu bi. Yow dañ lay dàq, dab naa la de.
Kii ana guddi jaraaf.
Waaw.
Sëñ Mor, kii ana guddi soo guddi xaw ma day soppaliku dem xaw ma.
Non, yi xaruñu ko.
Guddi am na lu koy yóbbu. Am na lu yóbbu guddi yow.
Waaw, joxal jaaral ñaari sànni benn benn waay.
Waaw, guddi nag xanaa bala ñoo xanaa bala xanaa du ma ko diyee loxo.
Waaw, jëlal ko du mayonnaise bi am.
Yow guddi xaar xaar ci dama xaar xaar.
Te nag yemul fii, ah, pare nañ pour def ko ci coin yëpp.
Ci coin yëpp ku am événement bu rëy.
Pare nañ ko am événement bu rëy, bëgg ay sandwich yu classique.
Ngénte.
Sandwich naturel.
Waaw.
Wool Pawlish.
Ah, jimbo bi bariwul.
Indi équipe bi ñëw.
Wala ala waaw, woo leen daal ñu toj ko.
Ñu toj foofu.
Anniversaire yi dëj nag la dul livré.
Waaw, ñun duñ livré dëj moom.
Dëj daal la may daal ba ñëw ma dee.
Dañoo ragal dee.
Nàkk dëj da cee doy.
Billaay wallaay.
Waaw, jeex na. Waaye ay dëj ñoom livré yu de ku am dëj nag yow ko livré sa bopp.
Utal say oto su bopp.
Waaw, dëj daal la dul livré bay à part laabaan moom amatul, xanaa du ko gaaw a livré. Laabaan amatul.
Léegi ko digg foofu.
La boo sëy na la laabaan. Tu penses?
Laaba.
Si si. Ñu ko taxaw ba xool li nga doxee. Am nañ ko laabaan.
Naan laabaat gi de utal ak laabaat gan ma wooye woon.
Waaw, ah.
Naan dama koy dagg.
Xam nga sama dindi dafa tooy te dama am hygiène laa bëgg a toggee.
Non. Pawlish rek.
Ma ko tipo.
Pawlish hôpital Milan la doon liggéey.
Waaw. Li ma rewle moo tax xam naa li ma rewle. Pharmacie laa jëndee gigon. Waaw. Alaaji. Sunu mébét bi yaa noonu yàlla sutura.
Yàlla ñu yàlla suturaal, ñu eggaleeg jàmm. Ñaanal leen ñu waaye ñu eggaleeg jàmm ak salaam.
Am na ñoo xam ne ñi Am na ñoo xam ne ñi sànni
Bëgg nañ liggéey de. Bëgg nañ liggéey de. Ay ngeen dañoo jënd sunu sandwich yi ñuy jaay bu nu place Sëñ Mor.
Koor gi am na Koor gi am na xëdd, am na yëpp.
Kaa leen yéen ñëpp ngeen jënd fii. Ñëw leen, ñëw leen jënd sandwich, dañuy jaay sandwich fii. Ñu ngi fii bu nu place Sëñ Mor, sandwich dañuy jaay. Maag Pawlish ñëw leen.
Ah ah.
Pawlish dafa samp nga naan.
La ilaha illallah. Yaa xaw ma yow.
Non, man kay bu naa la indi benn sponsor.
Ah.
Baara Moussa.
Dégg li Baara Moussa.
Waaw, Baara Moussa.
Affaire yooyu.
Waaw.
Mun naa ko léegi kay.
Waaw.
Woo ko.
Sponsor bu rëy la.
Waaw, woo ko.
Mais damay ragal affaire bi ak.
Wol Baara Moussa.
Barke yonent bi yàgg.
Wool Baara Moussa.
Wol Baara Moussa day àgg de.
Wool Baara emo grand. Benn peere nga indi.
Waaw, bu saama laa lay gaaw. Gaaw Baara Moussa lañu sol.
Waaw, jox leen kii ñaari sandwich.
Da ngay dem nag sama liggéey doo ko carxe carxe.
Waaw, xaaral sëñ Mor.
Day wàcc moo tax.
Na jaara yéeg.
Ay wu ma après nga jël client bi waaye mu wax la, mu wax li mu sentir. Bu lekkee pare, ah, loolu dañ ko soxla ci vidéo yi.
Ala may na kii wuy ma.
Jëlal ma client bi après. Liggéey moom yombul, dundu gi jafe na, jigéen ñi dem wuti ma seen coono.
Ala jox ko firit.
Boo nangoo ñu yàq la Ablaye, nga bañ ñu dàq la, te naan la ku bëgg liggéey day nangoo son.
Xanaa xamoo waykat yi yow sax sax saxaay lay lekk. Ana kayit yi. Yooyu jënd ma kii kii kii.
Kabo. Ah. Xoolal li affaire bi départ na. Ah, dafa tuur kay. Xaalis bi mu lekk avance dëgg ba. Waaw. Dégg nga. Dem na ko.
Boo ko dugal moom.
Am. Ah, indi kay.
In may ambale, in may ambale.
Am la.
Tagal indi. Waaw. Waaw. Allah wadde ko xandaɗo Ali Gueye sama métier laay def, lu mu maîtrise laay def laa jaaram. Lii Mali moom laa fa doon liggéey, dama ko doon nëbb nag. Joxal ma ko Ablaye, Ablaye joxal ma ko.
Wala kii waxal la Amadou.
Doy na, pomme de terre doy na, pomme de terre doy na.
Ah, tam bopp bi yërëm naa la.
Da ngay naan soble bu ñor.
Daa wutul solo bu ñor.
Bu ko topp da koy daal. Boo ko jàppee da ngay daal. Boo ko daal. Ba dara jot da ngay jot da ngay
Mor.
Amul lem affaire yi sax.
Jox ko, jox ko, jox ko.
Waaye doo ko laaj lu mu gën a sànni sax mu ñëw kay lekkaat.
Sa la moo da sa teewaay ñëwaat fi, ñëwaat fu lekkaat.
Sa ñëwaat.
Dëggal li eh waay.
Loo sentir ci
loo sentir?
Merci waay.
Ana jaraaf.
Ah, Papa Ndiaye boo mën a masaal bu la jëmoon.
Ana Mor kay.
Sunu mburu daa jeex bañ jëndiwaat mburu di.
Ah waaw, ana kay, ana kay am jox grand du dini bari kii.
Gaa man la.
Non, grand bi moom bi.
Kan la? Waxal ma ko bu ñëw fi. Mbaa kaay foo ne? Ah, ñu ngi maa ngi Ouest Foire, dañuy jaay sandwich fii maag Pawlish. Entreprise Pawlish, Pawlish mooy premier patron, maay deuxième patron bi. Foo nekk nii? Man la Alaaji Mbay.
Maa ngi nii.
Fii Ouest Foire. Place Sëñ Mor Thiam, Mbacke Baol multi service.
Yal na la Yàlla fay. Ñii dañuy jënd, ñii dañuy jënd. Ay, yow da ngay jënd. Ah, ma jox la benn.
Barke Serigne Bamba, ñu ngi nii di jaay sandwich fii, ñëwal.
Waaw, baax na, maa ngi ñëw, maa ngi place Baye Modou maa ngi ñëw.
Waaw, baax na, jaar fi waaw.
Waaw.
Mor.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.